Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Alla Faye, nekk conseil municipal ci commune bu Réfane, nekk responsable politique encore fii ci commune bu Réfane, dans le village Ndiodiok. Ginnaaw loolu, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, journalistes yi nga xam ne journalistes yi locaux yi nga xam ne ñoo fi nekk ak national yi. Di nuyu bu baax itam assistant yi nga xam ne ni ñëw nañ teewee suñu waxtaan bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi, di yéglu bu baax ci xaar bi, xawoon na kii tuuti. Ndaje tey bi nag, ñi ko woote ñoo di sa ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi ci commune bu Réfane ak yi nekk ci département bi, ak jigéen ñi ak mag ñi ñëpp, ngir bëgg a waxtaanee ay points yu am solo yoo xamante ne nii yaakaar naa toll nañ ci waxtam ngir waxtaan ci ak nit ñi. Xam naa balaa ñu ñëw ci point yi nag, mu ñuy féliciter président de la République Macky Sall ci élection yi nga xamante ne nii génn nañ ko, muy élection législative yi, ak ndam li nga xamante ne nii am na ko ci, muy majorité bi nga xamante ne nii dina ko permettre mu mën a def liggéey bi ko Sénégal yi xaar ci moom. Kon président de la République ñu koy féliciter bu baax a baax a baax a baax ci ndam loolu, di ko ci encourager encore une fois. Li tax ñu koy féliciter nag ci département bi ak commune bi nga xamante ni mooy commune Réfane, yaakaar naa ne ay réalisation la yoo xamante ni def na ko fi, muy réalisation yu bëri yu am solo. Xëy na duñ jaar, duñu mën a lim yëpp sax, waaye du ñàkk ñu jukkil leen ci yenn yoo xamante ne nii am na solo trop te commune bi soxla woon na ko te bénéficié nañ ci. Ndax boo ci jëlee lu mel ni lycée bu Réfane, yaakaar naa ne ñi ko soxla woon bari na, njëriñ li mu am ci commune bi baax bari na. Kon loolu il faut ñu sant ko ci, gërëm ko ci. Mën nañ cee tudd itam ci réalisation ba tey lu mel ni forage Soro Mao, nga xamante ni yaakaar naa ne lu commune bi soxla woon la, ndax manqué ndox ci réew mi moom dafa yaatu. Kon bu président ñëwee may ñu forage, loolu war nañ ko ci sant, gërëm ko ci. Waaye itam njàng dafa mënul ñàkk. Kon bu ñu mayee defalee collège Réew Mao itam, wàññi na coono population bi, loolu itam ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm. Di ko sant, di ko gërëm bu baax it nag ci li nga xamante ne nii lu ëpp 50 at ci ginnaaw ñu ngi koy xaar bu saa borom dogal mu yéeg si mu tali bi jógee ci Kaba ñëw Réfane. Ñu ko ci sant bu baax a baax a baax, di ko ci gërëm. Di ko sant bu baax it ci bourse familiale yi nga xamante ne nii dugg na ci commune bi te am ci solo lool, jàppale population bi trop. Loolu ñu ko ci sant, ko ci gërëm. Ak courant bi nga xamante ne nii village yi ci commune bi yëpp boo ci dem rek courant ba yéeg na fa. Loolu tam ñu ngi ci sant président bi bu baax a baax a baax a baax, di ko ci gërëm. Ferme agricole bii nekk ci Nguy itam mënuñ ko ci ñàkk a sant, ndax projet la boo xamante ne nii yaakaar naa ne soxla nañ ko te ñëw na ci waxtoom. Ginnaaw cant yooyu ñu sant président bi, gërëm ko nag, dañoo génn ci ay élection législative weer bi ñu génn. Laata loolu jóge nañ ci élection locale le janvier 2022. Su jógee ne nag war nañ cee jàngat bu baax a baax, def ci ay taxaw seetlu ci département bi ak ci commune bi nga xam ne mooy commune Réfane, ndax yaakaar naa ne loolu moo li jaadu, ndax gis nañ ne résultat yi am na ci ay communes yu bëri yoo xamante ne nii perte nañu ko, ndax bu ñu nee département bi 12 communes la, ñu perte cinq, sept yëpp, gagné cinq yi. Du ñuy encouragé bu baax a baax ñoo nga xamante ne nii xëy na perte nañu seen commune, di félicité ñi nga xamante ni gagné nañu. Waaye nag du tee ñu def jàngat boo nga xamante ne nii lan moo waral loolu. Day jaadu ñu def ci taxaw seetlu. Élection yi nga xamante ne nii mooy élection locale yi jafe na trop, waaye li tax mu gën a jafe ci département bi ak ci yenn communes yi ci li concerné Benno Bokk Yaakaar, li tax mu gën a jafe mooy investissement boo xam ne ni xëj na am na ci investir bi ñu def ci conseil départemental bi. Loolu yaakaar naa ne doonte gagné nañu ko, waaye amoon na jafe-jafe foofu. Waaye malgré loolu yëpp nag, am na ci ay maires yoo xam ne ci mel ni docteur Djibril Thiaw, góorgóorlu na moom, def na tout pour gagner commune am ci ton bu am solo. Malgré nag gagné na ko, teewul amoon na ay galgal ak i texatal ak i complot ak i pexe yoo xamante ne nii jaar jóge def nañ ko ko.
Mu bàyyi ko ci ki nga xam ne moom la doon wax coordonnateur départemental, ministre Mor Ngom. Malgré textal yooyu muy def monsieur le maire Djibril Thiaw yëpp, te ñëpp doo loo xamante ni teg nañ ci baaram te du lu commencé tey, xanaa day mag di dem, waaye li mu ngi commencé depuis 2016. Jéem na du ci biir baasam ngir jéem publicité ngir yàqal ko, demul. Investir yu ñëw bu ko président ne tanal ñu gën, mu xool la ko neex mu def ko. Loolu nag yaakaar naa ne mënuñoo ñëw di def jàngat ci ñaari élection yi ñu passé te teguñu ci baaram, ndax itam lu ñu naan lu ëpp tuuru. Te yaakaar naa ne élection législative yi ñu génn nii, ñëpp xam nañ ne bu ñu investiroon docteur Djibril Thiaw, kon ñaari député yi nga xam ne perte nañ ko ci département bi duñ ko perte. Kon ñaari député yi ñu perte duñ ko perte. Kon loolu mën naa ne moo ministre Mor Ngom mu ngi koy def di yàqal waa Benno Bokk Yaakaar ci département bi, mais di yàqal président de la République, ndax jàpp nañ ne bu investiroon Djib Thiaw fii ci commune bu Réfane rek nañ ko gagné 95%. Te buñ ko gagné 95% yooyu, jàpp naa ne yeneen communes yi boo ca amee jafe-jafe itam, résultat yi nga am fii ci commune bi dina ko mën a remplacer bu nga xamante ne nii, parce que boo xoolee maanaam waa Yewwi yi nga xam ni ñoom ñoo gagné, bu waay ñu rawee da ngay def calcul bi nga xam ne bu ñu investiroon Djibril Thiaw, bu waay yi waa Réfane kese mën a dolli ci yooyu, ndax bu boobaa doomi Réfane yi nga xam ne ci élection ñu nga toog Réfane wote siwuñu, ak ñi nga xamante ni ñu ngi feneen wote siwuñu, bu ñu investiroon seen doom ak ndaw yi nga xamante ñu ngi ci département bi yëg ci yenn commune yoo xam ne nii am nañ yaakaar ci Djib Thiaw te wóolu nañ ko, buñ ko ba ci opposant yi sax, parce que am na ay ndaw ñu ne ci opposant yoo xam ne bu xam nañ ne Djib Thiaw mii moo gën ci département bi, bu ñu investir ñooñu dinañ ko voté. Kon loolu itam bu fekkee ne gis nañu ku ko gàllankoor ngir tegu ko fenn ci ngir ay calcul politique wala ay ñàkk a wóolu boppam, loolu mënuñu koo ñàkk a dénoncer, parce que booy def njagat da ngay xool li la may nga yokk ko, nga xool li la xañ nga ratifié ko. Loolu te loolu nag ci li tax ñu am jafe-jafe ci commune ci la bokk. Kon loolu mënuñu cee ñàkk a wax. Waaye nag comme ni ma ko waxee léegi, di féliciter mboolem maire yi nga xam ne ay leader lañ seen commune, te élection yi législative yi passé ak local yi xëy na ñu am ay jafe-jafe bu gañewuñu, ñu ngi leen di féliciter, di encourager bu baax ñi nga xam ne saa borom may na leen ndam. Waaye loolu yëpp boo gisee mu am ñàkk di taxaw di seetlu bu baax rek moo tax, ndax boo xool yi ñu fi wax yëpp, bu ñu déglu woon ku ci mel ni monsieur le maire Djibril Thiaw laata ñuy jëm ci élection locale yi, yaakaar naa président de la République Macky Sall yónnee na fi ay ab commission boo xamante ne nii la leen taxoon a jóg mooy xool lan moo ne ay problème ci département bi, ñu waxtaanee ko laata élection yi ñëw, ñu trouver ci solution ngir buñ ci yégee ñu mën a am ndam lu yaatu. Yooyu bi ñu ñëwee waa département bi yóbbante nañ leen, muy ndaw ñi muy mag ñi. Monsieur le maire ci kaddu yu leer yoo xam ne nii teg na ko ci seen loxo, wax na leen ko, nee na leen ki ñu jiital ci département bi ne moo suñu coordonnateur muy ministre Mor Ngom, malgré deful li mu waroon def en tant que coordonnateur, waaye deful li mu waroon def en tant que coordonnateur, te maanaam loolu moo waral ñu bari ci coalition bi ak ci parti bi mer toog seen kër. Loolu yaakaar naa yóbbante la boo xamante ne nii tegoon nañ ko ci loxo commission nga Ismaïla Madior Fall moo ko jiite woon. Boo xool tamit ña fa jël kàddu ñu bari dëkk ci ay gox yu wute ci département bi, ñoom itam yëkkate woon nañu seen kàddu ngir wax seen jafe-jafe ak seen leen naqari ci département bi. Waaye man foofu duma yaakaar ne rapport boobu nga xamante ni ñoom Ismaïla Madior Fall jëlewoon nañ ko Bambey, man damaa gëm ne teguñu ko ci loxo président de la République. Man buñ ko ci tegoon, ku xam président de la République, xam li mu yéene waa département bi, xam fa mu leen teg, bu xamoon ne jafe-jafe yi waa département bi ñu ngi koy jànkuwanteel bala élection locale ak législative yi ñëw, da ci andi ay saafara. Loolu la ñu gëm, noo gëm ne rapport boobu tegu ci loxo président de la République. Waaw, kon loolu mun bu ñu tolloo ci njàngat ak di analyser, mënuñu koo ñàkk a mënuñu cee ñàkk a teg baaram. Beneen bi ci des dafa répété waat ci investir yi ñu def ci élection HCCT yi ñu nga xam ni moom la ñu war a dem le 4. Investir yi mën naa ne waxtaanee wuñu ko fañ ko war a waxtaanee, consulté wuñu ci ñëpp ñi nga xam ne war nañ leen cee consulté, te loolu mooy la xewoon ca local ya, Bu andi ñu jafe-jafe xew ci législatif yi, même mu ngi répété wu. Loolu nag moo tax ñuy wax président de la République ne ko nanu déglu to jël ay décisions yi nga xamante ne nii yuy gën ci département bi la, yuy gën ci moom lay nekk. Parce que yaakaar naa ne bu ñu waxee résultat yi nga xamante ne nii moom la ñu am ci local yi fii ci Réfane rek, ñu am 56%. Boo demee ci commune bu mel ni Ndangalma, nga xam ne kiy yàq ak kiy galgal ak kiy complot fa la nekk, nga xam ne moom ministre conseil la. Foofa boo demee di nga fa fekk conseil départemental, di nga fa fekk maire sortant, di nga fa fekk yeneen député, di nga fa fekk itam ay chargé de mission ak yeneen poste yu bari. Te malgré moyens yooyu ñu am yëpp, boo boolee seen résultat passé wul 31%. Djib Thiaw, boo xoolee jaf gàllankoor yeeg complot yi ñu koy def yëpp, fexe na ba gën ci 56%. Kon yaakaar naa ne président de la République bu jotee ci bu xamee ko noonu, dina jot mu jël ci yeneen dogal yoo xamante ni mooy yi ñuy xaar. Waaw, li ñu fi wax yëpp nag ci ay jàngat ak i taxaw seetlu, terewul ñun waa coalition Benno Bokk Yaakaar fii ci Réfane ak ci département de Bambey, ñu ngi firndeel suñu ànd ak président de la République Macky Sall. Yaakaar ji ñu amoon ci moom tey la teel, ñu ngi ko teel a yokk, tey la gën a dëgër. Waaw, sant gi ñu ko sant ko gërëm ak fas yéene tax suñu di ngir jàppale ko, tey lañ ci gën a engagé wu. Waaw, di wax rek ne président de la République, message bi nga xamante ne nii bëgg nañu koo wax nun ñi nekk ci département bi moo di ñu ngi jëm ci war a taxawal gouvernement bu yees. Loolu nag bu ñu ci yégee, président de la République, nu ngi lay ñaan Bambey cëram bu mu des gannaaw. Poste bi nga xamante ni poste ministre plein lay nekk, waa département de Bambey ñu ngi koy xaar. Poste boobu nag ñu lay wax ne di la xamal ne kenn gënu cee yey monsieur le maire Djibril Thiaw. Ndax lu tax kenn gënu ko cee yey, ay résultats moo ne na ko ci élection yi ñu génn yëpp. Bu jotee dina ut ca na mu waree, su gañee jotee mu gañee. Kon président de la République, boo bëggee jafe-jafe ci département bi wàññi ko wala mu jeex tàkk ba opposant yi dootuñu ci am yaakaar, gouvernement bi di ñëw, ceru bi nga xamante ne mënul ñàkk Bambey am ko, na doon monsieur le maire Djibril Thiaw. Ndax yaakaar naa ne li muy def ci ay résultats ak ni mu jógee population bi, bu ñu jëlee ceru département de Bambey teg ko, jaxtu yi ak coow yi ak mer yëpp dina wàññi ko bu baax a baax a baax a baax. Loolu daal moo doon noonu message bi nga xamante ne nii bëggoon nañu ko partager ak yéen. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax, encore une fois di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ne solution bi du kenn, monsieur le maire Djibril Thiaw la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Seen ñàkk ànd ci choix bi day firndeel ne du ngeen voté pour ñaar ñi ñu tànn ci haut conseil.
Non, xam nga Babacar, bu fekkee ne investissement dafa am, investissement dafa am te consulté wuñ la ci, waxtaan ci ak yow, doon du leen neex itam, da nga koy wax rek bu ñu dégg ko, parce que li ma def métti na ma, tekkiwul ne damay xeex ak yow, mais dinaa la wax ne li ma def métti na, neexu ma, ëllëg si biir mu bañ a répété waat. Yaakaar naa bu ñuy wax ne yëguñu, waxtaanuñu ci, loolu lañ koy waxee. Mais ki investir wala ki investir, bu ki ñu bàyyi mu investir muy ministre Mor Ngom, parce que ay doxalinam la. Boo ko xoolee li ñu doxal rek di nga xam ne lii jëfu Mor Ngom la, parce que neex na xamee léegi ay jëfam moom. Yaakaar naa ne pour nga xam ne lii Mor Ngom a ko def moom yomb na. Bu dee président de la République moom ñëppay gis seen bopp, waaye bu dee ministre Mor Ngom moom, moom rek ay gis boppam ak ay àndandoom. Mais nag jëf jooju mu jëf mu ñotti ñu, duñu wax président ne ko lii nga lii mu war a def, waxtaanu ci ak waa département bi, waxtaanu ci ak leader yi mu ci war a waxtaanal. Président bu ko déggee dina ci bàyyi xel ba ëllëg si biir la mu ko def la woon, du ko def la mu ñeneen ko def la. Ah, Ala Faye.
Ala Faye, conseiller municipal.
Waaw.
Benn question ak perte bi coalition Benno Bokk Yaakaar perte le département Bambey, ndax bu leen président zappé ci remaniement bi ñu jëm, ban comportement ngeen?
Non, président de la République gëm nañ ne message bi ñu ko lancé bu yëgee ci moom du def beneen choix bi ñu xaar ci moom. Loolu moom natable wuñ ko sax, Président de la République, yaakaar naa ne yéenam ci département bi ak taxawaayam depuis bu mu nekkee 2012 ba léegi, gëm nañ ne lii fii xew te waru fee xew, bu message boobu yëgee ci moom, li mu war a def dina ko def, te yàpp nañu loolu bu amee lu nu neex lay doon. Waaw, wax nga de xel, wax nga de xel mooy fotu. Bu fekkee ne mën ngeen ma ko may itam, loolu itam ñu ngi koy sàkk bu baax. Maanaam loolu itam mën naa ne waa département bi yàgg nañ ko soxla, muy mag ñi ndaw ñi, responsable yëpp. Président bi ñu ngi sakku nga dalal waa département bi. Bu ko defee xëj na li nga xëy ne xëjul ci jeetaay yu mel nii, buñ toogee ak moom dañ am possibilité waxtaan ci ak moom bu baax a baax a baax. Te su boobaa yaakaar naa ne li des ci liggéey bi ci kanam, bu soobee Yàlla solution na ci am. Kon loolu ñu ngi koy sakku ci moom bu baax a baax a baax.
Dal leen te yegg si ak jàmm fii ci Bawol Boutique. On vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24. Te ku ne xam na ne ñu ngi ci période Tabaski, dañuy jaay bépp habillement góor. Kon xale bu góor bu ci bëgg a def jantal te foo romb ñu xool la, daw sil gaaw seet si ñu, ñun waa Bawol Boutique, ñu woon la nouveauté yi ñu leen andi lii ci ay Lacoste, ay jean, ay super 100 ak ay chemise. Xoolal ma yi pantalon kaki, waaye costume yi daal daaneel na ma. Yii Lacoste ak ay xeeti t-shirt daal fii rek nga ko mën a amee. Am nañ ay dàll carax, ay chaussures de ville. Da ngaa bëgg a def jantal, bëgg a sañse lu am classe, doxantul ndànk ba Bawol Boutique, ñu jaay la ay yére yu am qualité, te yi façon daal fii rek nga ko mën a amee. Kon daal yéen xale yu góor yi, seen tabaski neex na ba noppi ak Bawol Boutique. Seen mbégte daal moo ko tax a jug. Ñu ngi nekk fii ci Touba Sandaga, premier étage, numéro 2318. Mën nga jokkoo ak gérant ba Bassirou Diouf ci numéro téléphone am 77 368 33 38, wala nga jokkoo ak DG ba Jibi Jonn ci numéro téléphone am 77 539 28 81. Ak Bawol Boutique, boo fi duggee ba génn, ko romb mu xool la.
Lii lu mu xam nga li du bari mbaa rek kumpaa ngi ci.